Lu doy waar la ñu nemmeeku ci dëkk bu ñuy wax Diohine. Foofee nag benn sëriñ ak ay taalibeem ñoo fa nekk ci tànkub amal fa guerre de religion, maanaam xeexu ba ci diggante ay diine. Bu ñu si deful lenn sax, situation boobee dina jur musiba. Bu ñu sukkandikoo ci ay témoignages yu bëri, jàppante yu métti am na ci village yu séeréer boobee di Diohine si diggante sëriñ ba fa sànc bu yàggul dara ak communauté catholique ga. Moom nag sëriñ ba di wuyoo si turu ba sëriñ Bara Sène, di doomu sëriñ Cheikh Ndigal Sène. Ba mu fa sancee ba tey rek ak ay taalibeem, Noël yële ñu génn ba tey jàmm amu fa. Rax si dolli, ndaw ya fa dëkk nee nañu day def caravane ngoon gu Yàlla sàkk ngir sillonner village ba ak ay taalibeem yuy wax nit ñi ngir ñu randatu, xañ leen rek liberté de circulation des personnes et des biens. Bu ñu sukkandikoo ci ndaw ya ba tey, jeune marabout boobee respecté wul ay règles dëkkin bu rafet si diggante chrétien ak musulman. Gannaaw ba mu fa bëggee jëlee catholique ya ngir régler nag boobule situation, ndaw ya dañoo fas yéene organiser ab assemblée générale samedi bële sax ci ay booru 11 waxtu ci suba. Ba ko ndaw ya di bëgg a jëlee ca village ba, dañoo interpeller autorité yi si boobule situation laata musiba di am. Cheikh Ndigal di waajur bu góoru sëriñ bi, sous préfet yeggee na ko situation bi gannaaw ba ñu ko plainte ca gendarmerie ba. Si noonee mu dal di jokko ak chef de village ba Edouard Diène, daal di koy jéggalu ne ko rek doomam joojee daa war a doxalee comme nu ko règle village bi bëggee. Ci waxtu bu ñuy nag waxtaanee ngir jàmm amaat, chef de village ba wax na ndaw yi ngir ñu dal.